ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wakki tey mooy sunu jotaayub 71. Ba léegi ñi ngi woon ci wàllu sëy, ñi ngi woon ci wàllu sëy ak lu ci aju. Doon nañ jàngale nag lu jëm ci wàllu ak maandu. Koy takk ay soxna nga maandu seen diggante, waxuñu woon yamale. Bu dee seeni ay ayloo nag, ku nekk nekk ga ngay nekk ak moom, loolu moom ñoo coy tolloo, deesu ci xool ku am daraja ku amul daraja. Tey mu andi lan? Faidataani. Faidataani maanaam li muy wax ma nga aju ca lam doon jàngale rek, waaye nag yeneen ñaari njariñ la yoo xam ne yoo am solo la te ñu bari duñ ko bàyyi xel. Al ula, bu njëkk bi moo di nañu xam ne laa yusibu, du jote, arajulu góor, zawjatahu soxnaam, aw amatahu wala ab jaamam, wa maahu te mbir moom ànd naag moom, ahadun keneen, ahadun kenn, fil bayti ca néeg ba, du tekki ca kër ga de, saxiiran gone kaana moo xam nekk na, aw kabiran wala mag, yaqzaana way yeewu, maanaam aji yeewu koo xam ne moom nelawut daa yeewu, aw naa iman wala kuy aji nelaw. Dégg nga ko? Bu njëkk bi nee na bu kenn di jéem a joteeg soxnaam te fekk kat ci néeg bi am na ko fi nekk koo xam ne mi ngi lay gis, mi ngi lay gis. Maanaam góor daal bu bëggee joteeg soxnaam, moom soxna si képp ñoo war a nekk ci néeg bi, kenn waru faa nekk. Moo xam gone ak mag ñoo ci yem, moo xam kuy nelaw ak kuy yeew ñoo ci yem, kenn waru faa nekk ñoom ñaar képp, ndax loolu sutura suñu sutura la soo xam ne suñ war a sàmm la. Léegi nag teqantal bi mooy dañuy wax ne bu fekkee ne ka nga xam ne moo fa nekk day gone goo xam ne xamul dara, nga ne moom lu mën a gisit du ko xam, nee na kooka di subaa sib nañ ko, bëgguñu ko sax, bëgguñu ko. Gone goo xam ne xamul dara, bëgguñu sax muy nekk ci néeg bi. Bu fekkee mag tamit moo fa nekk, waaye xëy na mën na leen a gis wala mën naa yëg la ñuy def, subaa loola xaraam na. Bu fekkee nag day nelaw nelaw yoo xam ne amul sikk sàkka, ba tey sib nañ ko, ndax xam nga mën naa yeewu, sib nañ ko, te loolu xotti xorma la, xotti sutura la. Mu ndax loola moom araam na, ñu bàyyi ci xel. Bari na ñoo xam duñ ci bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis gone goo xam ne xaw naa yeew, nga defee ne xamul dara, fekk loola day des ci bopp bi. Moo tax daal duñ bëgg kenn nekk fa, kenn nekk fa duñ ko bëgg. Moo xam ka muy joteel ab jaamam la ci jamono yi jaam di am, wala boog soxnaam la rek, wala boog soxnaam rek la, ñu bàyyi ci xel. Moo tax mag ñi daan def jigéen bu fekkee dafa am doom, xam ne mook jëkkëram képp ñoo bokk am néeg, amuñ beneen néeg. Buñ demee ba am doom, bu doom ji demee ba tàmbalee ba nàmp ba tàmbalee dëgër rek, duñ nangooti muy fanaan néeg yaayam, dañ koy jël muy fanaan néeg maama ak yu ko nuru, ndax bëgguñu kat dara di teel a dugg ci bopp bi wala mu gis dara. Ndax gone Yàlla da ko defal xel moo xam ne mën naa dem ba màgg di xalaat loo xam ne ba muy gone defoon nañ sax ne xelam ëggu ca, wala defoon nañ du ko jàpp, fekk jàpp na loola. Moo tax duñ ko bëgg. Asaaniyatu ñaareel bi, yukrahu mooy def na sib bee moom dafa araam, def na sib an yudajiahunna muy tëddaaleeg ñoom soxna ya fii firaasin ci ab lal waahidin bu di benn. Waxee la waxees na sax ne yaxrumu day araam. Ñaareel bi mooy Nga tëdd ak ñoom bee moom jote la, dana booy jote bu fa kenn nekk rek. Ñaareel nit ku am ñaari soxna araam na muy boole ñaari soxna yi di joteek ñoom ñaari ñëpp, di séq ak ñoom, wala sax muy jote kenn ka di bàyyi ka ca des. Loolu moom araamal na ko ci bu njëkk, ndax nee na bu fa kenn nekk te kee kenn nga fa. Kon doonte ay soxnaam lañu, lam man mooy kenn ku nekk mu wéet ak moom, mën naa séq ak moom, waaye nag boole ñoom ñaari ñëpp wala muy séq ak kenn ki ci fekk teewaayu ka ca des, loolu moom ba tey araam na. Léegi nag bu fekkee dafa tëdd ak daa bokk ak ñoom tëdd ci ab lal képp, kooku nag lañ wax ne am na ñu ne dafa araam, am na ñu ne dañ koo sib. Tëdd képp nag nga xam ne defuñ dara, tëdd képp. Bu fekkee daa tëdd wala di foo kenn wala di foo ak ñoom ñaar, kooku mu xaraam, kooku ba léegi day xaraam. Loolu moom xotti xormal, donte ne ñoom ñaar dañ cee d'accord sax, loolu moom sariya da ko doon maye, te loolu am na ñu koy def ba léegi. Kon tëdd ak ñoom képp nga xam ne fowut ak ñoom, defut ak ñoom képp rek ci benn lal dañ koy tere. Ah, xëy na bu fekkoon ne ngànt am na, ñu ngi amuñ fi ñu tëdd wala yu mel noona, parce que boobaa masala bi day delluwaat ci ku amut lu dul benn lal sax nag wax dëgg, wala benn néeg, ndax kon war naa takk ñaari soxnaam déet, est-ce que mën ngaa nga fa. Kon daal soxna su nekk rek booy foog moom wala ngay nekk ak moom, dañuy bëgg nga nekk moom donc bu dul loolu xanaa toog kese loolu lañ may, waaye tëdd ak ñoom lépp ci benn lal loola moom dañ koy tere. Am na ñu ne dafa araam, am na ñu ne nag dañ koo sib. Dana wax léegi nag bu fekkee da ngay séq ak kenn ki ci teew ka ca des nag, wala ngay séq nag ñoom ñaar ñëpp, moom kooku mu waxaale wuñ ko, kooku moom ñàkk teggin la, xotti xorma la, yëfi bàyyi ma la, xaraam na. Tey da ngeen xotti seen worma, ndax yow ak sa soxna daga na ngeen gisante seeni awra, waaye ñoom ñaar daganul ñuy gisante seeni awra ñoom ñaar. Kon mi ngi noonu. Waxtu li fa wuutees na nag fii jam'il imaa ci boole ay jaam ci benn lal. Fa xiila waxees na ne yejoosu dana dagan, waxiila waxees na ne laa yejoosu du dagan. Waxiila waxees na ne yukrahu def na sib haasali fil mudaajaati ca tëdd ga kese kese. Wa amma watu ixdaahunna ndaal jote kenn ci ñoom soxna yi bi maxdaril uxra ca teew ka ca des, fa laa yejoosu du dagan ittifaaxan ci dëppook mboolem boroom xam-xam yi. Lee ñu la tere woon mooy nga boole sa ñaari soxna ngeen tëdd kese, nga ne defu leen dara, tëdd kese la. Te ñu doon wax naan ndax dañ koy sib wala day araam, lu wér daal mooy tere nañ ko. Ñee ay gor lañu woon, waaye bu fekkee ay jaam nag nga ne xëy na kersa gi xorma ji sàmmonte ci gor moom as jaam mën naa am as gor moo ko ëpp xorma. Ndax kon ko am ay jaam sañ naa bokk ñoom tëdd kese kese nga xam ne defuñ dara. Am na ñu ne loolu it ñoo yem rek, moo gor yee ñoo yem, dafa xaraam. Am ñu ne dañ koy sib, ñu ne dañ koy teqantal, te loolu mooy dañ koy teqantal mooy wax joo xam ne moo gën a digg doomu. Bu fekkee nit ki dafa am ay jaam, ndax am ay jaam moom amatut, daanaka àtte yi ñu ciy jàng moom dañ koy jàng ni ngir xam ko rek. Dañ ne bu fekkee ne dafa am ay jaam tëdd ak ñoom ci kaw ab lal kese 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 kese, loola sib nañ ko. Bu dee nag di jote kenn ki ca teewaay ka ca des, loolu moo amul werante, kooku mu araam na, na mu araamee ci as gor noonu lay araame ci ab jaam. Am na daal ñeneen li gën a wér daal mooy dajale ay soxna wala dajale ay jaam ñoo ci yem. Heure boo leen dajale ci benn néeg di tëdd ak ñoom rek, waxuma jote ak ñoom de, tëdd ak tëddaale ak ñoom rek dañ koy tere. Bari na nag ñoo xam dañ koy def jàpp ne dara nekku ci, wala ñu jàpp ne seeni soxna dañoo juboo moo tax ñu sañ ko, déedéet. Kon lim doon wax ci wàllu sëy foofa la yem. Moo tax mu ne wa haasa lii daal aaxiru ma mooy li mujj ci li nga xamee ne araat naa bëggoon nanu namoon nañu jamaaxoo ak boolem min masaili nikaaxi ci masalay sëy. Waaw, xam nga waxoon na la ne la ay masala rek la ci indi, moom nekkul da koy jàngale dëggantaan ndax bari na lool ci wàllu sëy, aka bari ta yaatu, bari na lool. Ne lii laa ci bëggoon a andi. Kon nag mu jàll ci wàllu fase. Wa ama talaaxu ndaal fase foofu moom maquusun lu ñu jàppe la, baat bi dañ koo jële min xawlika ci wax ga ngay wax naan atlaqtu boyal naa, bàyyi naa mu dem an naaqata naaga ga gileem ga, fantalaqat te mu boy te mu dem. Isaa arsaltaha ndem yebal nga ko min akaalin ci ak rat ak rak aw xaydin wala ab tënk. Neen baatub talaaq bu ñu ko waxee ci langu arab li muy firi nga xam ne ñëwaguñ ci sariya, dañ ko jële rek ci ak boyal, mooy libéré. Libéré arab day wax atlaqtu an naaqata mooy bàyyi naa ko mu dem. Mooy lan? Gileem gi kat da nga koo yeewoon ba mu dëgër, wala nag wi wala lu mën a doon, kon mënta dem, dafa tënku.
Nga ñëw daal koy yeewi. Boo ko yeewee nu muy def, day dem di tàmbalee dem yoonam. Baat bi foofu la bàyyi ko. Baatub talaaq mooy ak boyal rek, ak boyal rek. Kon ci baatub talaqa la bàyyi ko, wala at tatliq, at tatliq ak yeewi. Loolu mooy baatu arab bi de. Kon fa kullu zaati zawjin, bépp jigéen buy boroom jëkkër, muusaqatun ku ñu yeew la inda zawjiha fa jëkkëram. Gis nga ko, jigéen bu amee jëkkër dafa mel ne daa am buum, gisoo ko, nekkul buum goo gis de, waaye daa mel daa am buum goo xam ne dañ koo yeew ci jëkkër ji. Man dégg sax, dégg da ngay dégg ñaan dañuy fas, dañuy fas ñu la baat boo la ñuy jëfandikoo, dañ maa fasal soxna, mais day mel ne dañ ko takk ci buum ñëw fasal la ko, nga xam ne léegi yow yaa yor buum gi wala ci yow yaa ko yore. Moo tax boo ko bëggee fecc da nga koy, boo ko bëggee fase da ngay fecc buum nga wàcc mu dem. Noonu lañ koy nuróole ci waxin. Moo tax ma ne fa kullu zaati zawjatin, jëpp jigéen juy borom jëkkër, musaqatun ku ñu yeew la inda zawjiha fa jëkkëram ja. Fa isa faaraqaha, nem tàqalikoo naag moom, atlaqaha kon boyal na ko min wasaaqi ci buumam ga. Kon góor bu bëggee fase jigéen day mel ne buum gañ ko yeewaloon, fas gañ ko fasaloon, moom da koy fecc. Léegi soxna sa day lay libre nag, mën a dem aw yoonam. Bu ko geneen góor bëggee ginnaaw bu iddaw ba nag mën koo takk, nga ne léegi séqatu leen dara. Loolu lépp ci wàllu luxa, ci wàllu luxa la lay jàngal rek, ci wàllu luxa. Wa talaaxu fase nag luqatan ci luqa al inqitaau mooy ak dog, wa dhahaabu akuk dem. Ba tey talaaq ci luxa mooy lan? Mooy ak dog loo xam ne dafa arrêté. Nga jigéen bu fekkee dafa tàqal ko borom këram, day mel ne kon contrat bañ signé woon mooy fas yéene ànd, dafa mel ne dafa dagg, foofa la yem, ku nekk dem saw yoon. Akuk dem mooy yeewi la nga dem rek. Azahaabu luxatan moom lay tekki. Wastilaahan ci waxiinu sariya nag, istilaax bu ñu ko waxee mooy waxiinu ñooñ ñooña. Istilaax wax ju nekk daa am nu ko ñenn ñi di jàppe. Docteur yi am nañ seen waxi bopp yoo xam ne ñoom ñoo koy xam. Dégg nga, sëriñ daara yi am nañ seen waxi bopp, donga daara am na seen waxi, seen kàllaama bopp boo xam ne ñaare ci ñoom rek nga koy déggee. Loolu day bari. Boo demee ca menuisier métallique am na, boo demee ci maçon yi am na seen xeeti waxin. Ñoo gis day am seen xam. Bu dee sariya nag moom bu waxee talaaq lu mu ci jublu, lee moom langue arabe rek la la doon jàngal ne arab bu waxee talaqa mën naa firi ak dog, mën naa firi ak dem, mën naa firi ak boyal. Loolu lépp mën na koo firi. Bu fekkee ne sariya moo ko wax lu muy tekki, mu ne xallul ismati mooy dogu buum ga, al munaqidati gay aji fasu bayna zawjayni ci diggante ñaari way dencante. Mooy ñaari way dencante bu ñu leen fasee, bu ñu leen takkalee ab sëy ne kii soxna la, kee di jëkkëram, am ay àq yu dox seen diggante. Fase mooy ñu dagg loola doxoon seen relation boo doxoon seen diggante, ñu dagg ko. Dégg nga, ndaw si léegi moom boobu nekkatul jabari kenn, kee tamit nekkatul jëkkëram, amatul ci moom yilifteef. Bu fekkee seen idda jeex na ak lépp jeex, loolu rek la. Kon daal xallul ismati mooy dogu buum ga, al munaqidati bay aji fasu bayna zawjayni diggante ñaari way dencante. Mooy fecc ko rek. La neexee ne xallul xisma mooy fecc buum ga rek. Waxaasa lii nag mooy buum gi nag amrun mbir la moo xam ne jaalahu def na ko allahu Yàlla taala mu kawe mi bi aydil azwaaji ci loxol jëkkër ji, ci loxol jëkkër yi doona zawjaati wala soxna yi. Maanaam fase Yàlla ci loxol góor la ko def, ndax góor mooy takk. Kon fase ci loxoom la ko teg, tegu ko ci loxol jabar. Parce que jabar mënta jekk dem ne fase naa saa bopp, déedéet. Góor dañoo defe ne rek kon góor mat na kilifteef, mat na kilifteef, dana ko doxal ni mu ko war a doxale. Waaye fi ne góor kat li ko Yàlla di teg ci loxoom lépp, heure bu demee ba nga xamee ne loola kat sàmmatu ko, li tax Yàlla teg ko ci loxol góor mooy dañuy jàpp ne góor kat mën na kilifa, jox gi ñu ko jox dana ko jaarale ci aw yoon. Wuute nag góor yi léegi xew moom, nga ne ma loolu ndam lañ ko jàppee ak pouvoir di xor ñu ñël jigéen ak lu nañu dugg. Moo tax sariya moom du juum, ba mu ko joxee góor it Daa dem ba ne góor gi kat bu fekkee nekkul responsable, da cee bëgg a fo wala nangam, kon sariya da koy foqati. Am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo jël buum ko ca loxoom, nekk ab attekat wala yoon wala mbooloom jullit wala ay kilifa yoo xam ne ñoo ko yilif, ñoom ñëpp mën nañu koo jël. Wala li ñuy wax summi konte, mooy ndaw si fay alal ta dem yoonam. Nga kon góor daa war a nekk responsable, xam luy fase bala mu ko def, seetantal ko, wax ak jigéen ja la muy bañ lépp mu wax ko ko, dégg nga, waxaat ko ko, waxaat ko ko, wax ko ay mbokkam, wax ko mbokki jigéen ji, moom waxaat ko ay mbokkam, wax ko ay xaritam, ñu yedd ko. Loolu foofu nga war a jaar. Ni nga xamee ne booy takk dañ cee sonn lool, kii wër kii mënu koo ñàkk yëg, bis bii lañ jàpp nangam, mbooloo def ko woo dagg ay kilifa dog seen yàq seen yite ngir ñëw. Loolu góor ñi problème boobu lañ am, mooy bu ñuy takk danañ ko yëgal ku ne, nga di wax ci sa baay wax nangam, ndaw sa tamit dana wax kee, ñu jàpp lu ne ñu xool ko, ñu fasal la ko. Waaye góor ñi bu ñuy fase ñoom dong ñooy fase, kenn du ko yëg, dañuy jekk-jekk rek ñu ne fase na ko. Loolu wax dëgg di ay fo, am fo lay gën a nuru. Kon nañ ko takkee woon, buy tasaatit na jaar ca yoon woowa, wax ak mu wax ak moom ba sonn kiiwut, yedd guddeeg bëccëg demut, nga wax ak yaayam, wax ak baayam, wax ak nangam demut, nijaayam, nga doog a ñëw say mbokk yow góor gi, wax waxtaan waxtaan waxtaan, xaritam wala nangam. Ah, boo demee ba gis na ànd gi lorante lay doon ak amalante ak nangam nangam, nga bañ caa xuloo, woo ko jéggal ko, baalu ko ak mu baal ak nga dem mu dem. Waaye Sénégal moom sëy bu tas rek mbokk tas, lépp yàqu, ñoom ñaar duñ mën a defante mukk, te du dara. Fase bu fekkoon lu bon la, Yàlla du ko wàcce ci Alxuraan ñu ne déet mu jox aw saaru boppam, ndax takk soxna sax fi ne ëppul aw saar. Sóoratu nikaax doo ko dégg, wala sóoratu xaq di nikaax, saar woo xam ne saaru fas sëy, déedéet, ay aaya rek lañ koy jàngale. Waaye fase nag moom sóoratu talaaq ñu indi ci aw saar ngir lan? Ngir bëgg rek Yàlla xam ne ne solution la. Fase nekkul lu bon, nit da ngay ànd ak moom ba yàgg nga yëg ne wax dëgg mënu leen a ànd, bu ngeen àndee da ngeen ne lorante, ba balente leen ak mu dem, mën naa am na keneen ku ko Yàlla dencal, yow it am na keneen ku la Yàlla dencal. Na ko Alxuraan waxee di sax ne ñaari way dencal bu ñu tàqalikoo, ku ci nekk Yàlla sa avenir, maanaam sa dund Yàlla dencal na la leneen. Wa in yatafarraqa yuxni llahu kullam min saatihi. Waaye fii ma xuloo lañ ko jàppe ak nangam nangam ak xeebante ak nangam, loolu lañ koy jàppe. Bu tasee rek lépp tas. Gis góor ñoo xam sax bu ñu fasee seen soxna doomee sax seen yoon du ca nekkati, duñ jëf dara, loola di bàkkaar bu rëy, ndax doomee moom seen yoon nekku ci. Kon nag Yàlla da ko teg ci loxol góor ñi, bu ñu nekkee responsable, bu ñu nekkul responsable nag sariya da koy nanguwaat, waaye joxu ko jigéen. Waxu moom fase de ala xismay ni nekk na ci ñaari xaaj. Waaw, fase moom am na ñaari xaaj. Mubaahun fase mu dagan, waxuwata moom talaaqu sunnati, mooy fase mi ñu tuddee fasem sunna. Wa mahdurun ak bu xaraam, mooy bu ñu tere. Waxuwa moom nag talaaqul bidaati, mooy fasem bidaa. Fase daa ñu koy séddale ñaari fase. Fasem sunna mooy lan? Nekkul ne dañ naan fasem sunna ndax yonante bi moo ko daa def wala nanga, déedéet. Mooy rek la ca yonante bi santaan lam ciy bañ bu mu ca am, ñu koy tuddee fasem sunna. Mooy boo demee ba fase mënta ñàkk, na nga sàmmonteeg loola, noonu ngay fasee. Fasem bidaa nag mooy fase moo xam ne boo ko fasee dëgg la fase la de, waaye defee ko ci anam boo xam ne sariya gërëmu ko, yonante bi daka daa bañ di ko tere. Waxoo moom fasem bidaa nag ab talaaxu mooy fase salaasan ñetti fase fii kalimatin ci ab baat waaxidatin bu di benn. Bokk na ci fasem bidaa miñ tere mooy ngay fase ñetti fase. Waaw, fase naa la ñetti fase, fase naa la juróom-ñaari fase ak yu mel noonu, loolu waxinu ku dëgg ku ñàkk am sago. Ndax ndekam li nga bëgg mooy tàqale ko moom, te boo ne ko fase naa la benn yoon am nga ko, jërut di ko teengal. Ndax boo ko teengalee fase ko ñetti fase, ëllëg nga bëggaat ko wala ngeen waxtaan ba juboo tamit doo ko mën a takkaat, araam na la, te moo ne yaa ko xañ sa bopp, mënoo ngaa yem ci benn baat ba rek. Kon di fase ñetti fase yonante bi da koo bañoon lool, ka ko defoon yonante bi daa mer a mer mer ba mer mi nee ñu di feeñ ci xar kanam gi, mu ne yéen jógee gumu fi sax ngeen tàmbalee def ay jikkoy ceddo, mooy di fase ñetti fase. Borom xam-xam werante nañ ci nag ndax dana tax ñu jàppe ne ñetti fase la wala déet. Waaye bu dee yoonu Maalik moom boo ko fase ñetti fase, fase naa la, fase naa la, fase naa la, ñu ne loo ci jublu, nga ne benn bu nekk fase laa ci jublu, muy ñetti fase, ñetti fase lay doon. Boo ne nag fase ma ma ko njëkk a wax ne ko fase naa la, moom laa bëggoon a feddi la rek, waaye jubluwuma ci ñetti fase, ñu jàppal la la nga wax rek.
Waaye waxala kulli li mu bëgg a jàngale fi mooy loolu fasem bi daala, kenn du fasee noona ñetti fase. Wali talaaqi sunnati ñeel ne fasem sunna surootun ay sart. Dalaa bëgg a jàngale fasem sunna, bu la ko jàngalee da nga ci mën a xamaale fase moo xam ne dañ koy tere. Maanaam bu ne la fase nii lañ ko bëggee, lu wuuteeg loola rek mooy loola mooy lañ bañ. Maanaam bëgg laa indi fasem sunna am na ay sart. Antakoona mooy mu nekk al mutallaqatu kañuy fase mi man di bokk jigéen ñi nga xam ne taxiidu dana mbërëgu, taxiidu dana mbërëgu, dégg nga. Maanaam bu fekkee ne ki ngay fase daa tollugut fu muy gisee mbërëg, kooko moom kenn du ca tudd fasem bi daa, kooku fasem sunna dong moo ci man, kooku man ko ko fase heure bu la neexee. Ndax li ñuy bañ mooy jigéen di gis deret yi baax, tollu ci di gis deret nii ñu fase ko ca gis deret ji, loolu dafa araam. Am na sax ay atte yu ci war. Waaye jigéen ji nga xam ne moom du gis deret yi baax, kooku heure bu la neexee nga koy fase. Moo tax nag day fekk kon jigéen ji ñuy fase mu bokk ci mimman taxiidu, bokk ci ñi nga xam ne dañuy gis deret yi baax. Su boobaa kooka la ñuy doog a dugal ci atte fasem sunna wala fasem bidaa. Waaye bu ca bokkul nag kooka moom fasem sunna rek la man, ndax boo ko fasee te fekk gisu tëmbale gu gis deret baax mi ngi noonu. Kon kooka moom fasem bidaa mënu ca am ci wàllu gii rek, ci wàllu lii, ndax mën nga ko fasee neneen. Ni ki sax dëgg la du gis deret baax, waaye da nga ko fase ñetti fase, kon day dugg ci fasem bidaa. Wa an laa takoona ak mu bañ a nekk moom ndaw si xaidan di aji mbërëgu, wala nofasaa du caaginu di aji gis dereti wasin. Jigéen ñi ngay fase bu mu nekk koo xam ne jamono ji nga koy fase day gis deret baax. Kon kuy fase jigéen war ngaa xool ba xam ndax laab na. Bu fekkee laab na nga doog koy mën a fase, bu fekkee laabul nag nga bàyyi ba mu laab nga koy doog a fase. Kon bu ne la fasem sunna mooy bi nga koy fase na fekk bu muy gis deret. Bi mu la njëkk a jàngal nag bul fàtte ne waxu la loole, dane la ndaw si ñuy fase na fekk mu tollagun ci fu ñuy gisee baax. Bu fekkee tollagut fu ñuy gisee baax, kooka moom bokkul ci àtteb kuñ naan dañ koo fase ci bi muy gis baax, fase nañ ko gisul baax, ndax moom daru gis baax aslan. Fii nag li ma la wax mooy bul fase jigéen te fekk ma ngi gis dereti baax wala dereti wasin. Waaw, bul fase jigéen fekk mu ngay gis dereti baax wala muy gis dereti wasin. Kon boo ko fasee fekk ma ngay gis deret soo fasem bi daa lay doon te dañ lay forcer nga fayli ko. Boo ko fasee fekk gisul dereti baax nag kon du dugg ci deret yi, du dugg ci fasem bi daa. Wante kon ak ba mu nekk fii tuxurin ci ak laab goo xam ne lam yema sa jotewut fii ca biir laab ga, jotewut ak moom. Naka noonu même bu fekkee jigéen ji laab na gisul dereti baax, bul jotee ak moom ba noppi doo koy fase, maanaam bul sëy ak moom ba noppi doo koy fase, déedéet, da nga koy fase noonu fekk jotee goog moom dara. Kon bu fekkee ne jigéen ji set na gisul dereti baax, waaye da ngaa jotee ak moom ba noppi wëlbatiku doo koy fase, loola fasem bi daa lay doon. Du tee nag fasem moom dana tabbi. Masala mais mu njëkk wax mooy jigéen ji gis baax nga fase ko rek sariya ci ba da ko dul nangu. Bu dee bu doon dañuy attee yoon, góor ñi nag xooluñu lii lépp daanaka. Dañ lay forcer ne la faaw nga fayli ko, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci ba muy dund. Moom daal jël ko andiwaat ko ci kër gi ngeen continuer seerub sëy ba keroog mu set. Bu demee ba dereti baax ji jeex ba mu sangu nag, nga xam ne laab na léegi, bala ngaa jotee ak moom seq moom dara, bu la neexee nga fasewaat ko, bu la neexee nga fase ko. Waaye fase mii nga ko fase ci deret ji moom dañ koy tere. Kooku moom dañuy wax ne même àttekat bi sax dala ciy forcer, boo lànkee ne doo ko fayli, mooy doo dellu ginnaaw ci fase mi, attan na laa tëj wala mu duma la wala mu àllamaan la. Boo lànkee loolu lépp nag, àttekat bi da koy faylil boppam sax nag, daal di delloo soxna si mu dem toog. Bu demee ba deret ci baax jeex nga doo koy fase, mi ngi noonu. Kon bu ko fasee muy gis deret, waaye bu fekkee set na tamit bul joteeg moom di ko doog a fase, ndax loola jotee ga mën na ca am ab ëmb, su ko defee iddaam day gën a yàgg. Bokk na ca fasem sunna wa an yutalliqa ak mu fase fii ca laab ga waaxida benn menn fase, loolu waxoon na ko ci ginnaaw. Bu koy fase na ko wax ne ko fase naa la benn yoon rek mu jeex, waaye bu mu nekk naa ko fase naa la ñetti yoon ak nangami yoon. Kon yooyu yëpp daal boo ko boolee rek mooy fasem sunna. Fasem sunna, jigéen ñi nga xam ne mi ngi gis dereti baax, àgg na fu muy gisee dereti baax, Bu ko fase fekk mi ngi gis dereti baax. Boo koy fase, fase ko menn fase. Boo koy fase ci laab, bul sëy ak moom doo koy fase. Laab joo xam doo ci séq moom dara. Boo koy fase bul ne ko fase naa la genn wàllu fase wala fase naa sa genn wàll, loolu arab yi ñoo ko daa wax. Ndax bu dee jamono ji boo ko déggee sax da nga wax ne est-ce que loolu am na. Arab yi dañ daa wax jigéen fase naa sa loxo beeg ak fase naa la xaaju fase, yooyu waxin yu ñaaw la yoo xam ne ñun sax xamuñu ko, waaye yooyu yëpp bokk na ci fasem biddaa, dañ koy tere. Ak nga fase ko muy iddawu nga di ko dolli meneen fase, loolu ba tey dañ koy tere ndax day gën a guddal idda ji rek, loolu moom benn baaxu ca. Kon nag buñ la waxee lool nag, safaan ba nag mooy fasem biddaa, mooy fase jigéen ay fase yu bari benn yoon, wala fase ko ci bi muy gis deret baax, wala fase nga ko ci laab sax waaye da ngaa joteeg moom doo koy fase, wala nga fase ko naa ko fase naa sa loxo wala fase naa sa genn wàll wala fase naa la xaaju fase wala yu mel noonu, wala nga fase ko ba mu nekk ci idda nga di ko fasewaat, loolu lépp la ñu tuddee fasem biddaa. Kon donte nit bëgg naa tàqale ko soxnaam da sariya teewut tëralal na ko aw yoon, yoon yëpp xekk ma da cee nekk. Ndax mën naa am jigéen bëgg a fase soxnaam fekk mi ngi gis deret mbaax, mu ne ah naa xaar ba deret ji set, laataa deret ji set ñu waxtaanaat juboo, loolu lépp da ciy am. Ndax laa tadri la'alla Allaha yuhdisu ba'da zalika amra, ni ko Alxuraan di waxe, xamoo Yàlla lan lay doxalaat ci diggante bi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.